Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamu bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm seen émission bi nga xam moo di zone 28. Tey jii nag ñoo ngi fii ci Daaru Salaam Polle, ci toolu Serigne Abdou Lahad Seck Sadaga yi. Fi lañ fas yéene def li nga xam ne moom moo di émission zone 28 bi. Loolu nag bu ñu ko tuddee moom mooy fësal ne rek Serigne Abdou Lahad Seck Sadaga tey moom la émission zone 28 tey seet si fi nga xam ne moom moo di fii ci dëkkam bi. Ñu fas yéene waxtaane nag lépp lu jëm ci wàllum actualité ci li nga xam ne moo di ci réew bu Sénégal, waaye itam waxtaan ci li nga xam ne moom moo di parti APR bi nga xam ne moom ci la bokk ci département bu Mbacké, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Le temps que nag ñuy dugg ci loolu yëpp, dañ koy bàyyi honorable député mu nuyu ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay. Di leen nuyu, di nuyu mboolem ñuy déglu, di nuyu sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Serigne Sidi Mokhtar, di ñaan Yàlla yàgg ko suñu kanam. Di nuyu Serigne Sidi Abdou Lahad, sunu Serigne, sunu yaakaar yi tey, ak di nuyu mboolem ñi ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew.
Honorable, tey ñu ngi la seet si fii ci sa tool yi Daaru Salaam Polle, 17 kilomètres de Touba. Ñu gis la diir bu gaa bu xaw a gaa yàgg ngi nii, presque un an ou 2 ans, daanaka ci tool yi nga xaw a féete, koy jox rendez-vous, koy recevoir, daanaka ci tool yi lay doon. Loolu politique la wala mbay dafa nekk sa cosaan?
Jërëjëf, xam nga ñun ci bay lañ judd. Sunu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Saliou Mbacké yar ñu, tey ci mbay la ñu yar. Fii nag doon sunu dëkk cosaan, man fii laa juddoo. Moo tax mu doon dëkk bu ma fonk, boo xam ne sunu waajur moo ko yoroon, moo fi nekkoon ba suñ borom def mu wàcc fi liggéey. Moo am 20 at ak nangam kenn newu fi, 27 ma doog a ñëw sanc ko. Moo tax sanc ci ma ko sanc, ma sant ci Yàlla bu baax a baax. Sant it Serigne Saliou mi nga xam ne bi ma koy sanc moom laa ko woon 2007, mu jàpp ñu ñaanal ñu ci nañu dem leen na sa xel dal, fu ngeen bëgg mu àgg fa dana fa àgg. Moo tax ñu sanc.
Ñu bëri bu ñu déggee dañu yaakaar ne Sénégal président Macky Sall mi nga xam ne mooy sa idole wala moom ngay ànd di ko jàppale, li mu woote affaire bay ak yu mel noonu moom moo tax nga sanc fii di fi def lu mel noonu pour bëgg mu apprécier la. Est-ce que loolu tamit ci kii bi la bokk?
Xam nga président Macky man fi la ma fekk may bay. Na wax naa la léegi ne la sanc naa ko 2007, kon boobu mu waxagul waxu ay Sénégal émergent. Ñun koy xanaa Sénégal émergent njëkk nañ ko wax ba pare. Parce que suñu gis-gis mooy mbay ak sàmm bokk na ci doxalum réew. Ñu gis ne ñu liggéey ci baax na, te suñu waajur ci la nekkoon. Loolu moo waral ñu dellu si waat ci.
Nee nga ma sànq ci say suufu waajur la woon, mën nañu xam hectares yi ci ñaata la toll, su ko defee ñu tëj buntu boobu ñu dugg ci leneen.
50 hectares la.
Est-ce que lépp yaa ngi koy exploité?
Ah déet, mënaguma ko. Ndax sama doole mayuma ko. Ndax fii nii nga gisee nii ci ni ñu waree ci tool yi nga gisee ko sa bopp, muy ci jën yeeg yeneen ak yeneen yi ñu fi def yëpp, ak ci nag yeeg xar yeeg yëpp, loxo banque dugg fi, loxo état dugg ci.
Honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga, yaakaar naa ne député nga bu nga xamante ne nii ñëpp ràññee nañ la ci réew bu Sénégal, parce que bu ñu nee député rek, ñi nga xam ne ñoom ñooy teewal askan wi ci assemblée, askan wi war nañ laa xam. Actualité laa bëgg ñu dugg ci waxtaan ci tuuti. Jamono yi ñu génn yëpp gis nañu bi ñu waree imam grande mosquée yëkkati ay kàddu di fësal mandat wu président Macky Sall bi nga xam ne ni moom moo taxaw ci kanam àdduna yëpp ne 7 ans 7 ans la ko askan wi fal, waaye 5 ans la lay def. Moom mu sant président pour mu maintenir mandat bi ci imam. Ñu bëri ci askan wi yëkkati seen kàddu ne séentu wuñu woon ci xutba Korité, wax dëgg Yàlla am imam di yëkkati kàddu yu mel noonu. En tant que député, yow naka nga gisee yooyu les kàddu?
Xam nga bi ma daataa doon député, chef religieux la. Bi ma ko daataa doon chef religieux la, mais
Chef religieux ci naka nga doonee chef religieux?
Man rakk Sëñ Tuubaa jigéen moo jur sama baay.
Mu tudd naka?
Soxna Astu Ñaan. Dégg nga démb ci kër Mamor Diarra, waa kër Mamor Diarra yi wax nañ ko, wax ne man sëtu Mamor Diarra la, te loolu la, Mamor Soxna Diarra sëtam la. Mais kon tey nag fi ñuy jaarale ñëpp lañ ma jaarale, mooy dama koy wax chaque jour, damay yelwaan naa Touba, yelwaan naa fi ci kër yu bari yi nga xam ne ay ancien kër yi Touba yi lañ. Mais bu loolu wéyee nag, ma ñëw la def politique, des ko muy sama bëgg-bëgg, ma def ko. Man sama bokk yëpp man maa ci politique seen, man maa njëkk doon politique ab député ci sama famille. Mais yooyu yëpp bu amee ñu boole ko, mais li am solo nag mooy nit xam dëgg-dëgg li warugar. Bisu it Message boo xam ne dañ ko war a jàllale te mu doon message, bépp message am nañ droit jàllale ko foofu boo xam ne njëriñu askan wi la.
Mais askan wi yëpp, honorable, buñ taxawee gisandoo liñ gisandoo, président wax li mu wax ba pare, léegi lan mooy yoonu imaam ci bisu it mu war a wax woo nit ñi ci jaamu Yàlla, war a woo nit ñi ci bennoo, war a woo nit yi ci te divergence amoon na temps yooyu ci li nga xam moo jëm ci koor geeg koor teg ñi woor jour bee, ñi woor jour bee, xaaruñ woon daal wax dëgg Yàlla automatiquement imaam jóg di lijjanti ay mandat wu président.
Mais xam nga xam nga imam bi ci ñu wari tey ak wari suba ak ñu wari démb la amul droit wax.
Ah, ndax lan? Li boole jullit yëpp.
Déedéet, dañoo am lu leen boole, mais dañu ne ku gis woor weer wori mbaa nga woor. Ki gisu weer wori am na ca droit, ki ko gisul wori amul lu mu ko wax. Ki ko gis wori, ki ko gis wori amul lu mu ko wax. Kenn amul la wax sa morom, parce que ku ci ne ci lislaam nga tënku. Kenn gisul génnu lislaam ci ñoom ñu ne gis naa weer damay wori ak ki ne gisuma weer duma wori. Kon kooku la amul droit wax ci, ndax bu ci waxee rek dana indi jéye, ndax jéye ba mooy man mi wori gisuma weer, gis weer wori, danaa ci am beneen gis-gis bu ma ci ba mu indi ci yeneen biir diine ji, te loolu du yoon. Kon foofu la amul droit wax. Fi mu am droit wax mooy fii nga xam ne dafa doon loo xam ne ñépp a ngi ciy coow en tant que imam, mu am lu mu sentir ne ah yaakaar na ne mën na indi coow, te mën na indi coow ah. Ñu ngi koy xeeb.
Coow lu muy andi, coow lu muy andi te président waxal boppam.
Ah kay, ah kay, xamul tax.
Fal ngeen ma, xam nga dafa am loo xam ne lu duut baaraam ak lu leer ak lu lënt ak lu nit ñi xam ak lu ñu xamul.
Mais waxu président
Ki taxaw moom ba gis am gis-gis boppam ni yéen fal ngeen ma 7 at, waaye man maa am bëgg-bëgg volonté wu wàññi ko 5 at, assumer ay responsabilités am.
kay nag.
Léegi foofu naka la fi imaam war a jëlee ay responsabilités
Mais loolu xamul lu tax, xamul lu tax ki nga xam ne mooy président de la république, ñun biñ koy fal dañ koo fal ci mandat 7 at.
am? Waaye bi mu wax 5 at yi ñëpp a ngi koy dégg.
Xaar rek, xaar no xaar rek. Loolu moom la loi réew mi wax, li ñuy wax téereb réew mi loolu la wax, parce que loolu lañ ci bind. Nga xam tey bu doon ci l'islam dañ naan suñu alxuraan. Mais bi loolu amee, moom président de la république moom moo wax ne dana wàññi mandaam, mais dafa am yu bari yu tax manu ko.
Waaye yéen a ko bëgg a ñàkk man loo, ndax moom lim ci wax Kaffrine leer na.
Xaar ma la, déedéet, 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 man na non, man dama cee d'accord ak moom ci li mu wax, bu mu ànd ci ak moom, parce que dama koy sàmmule kàddoom.
Ci wàññi bi yow d'accord ci, d'accord nga ci.
Mais am na ay yëf-yëfaan yu ci nekk. Yëf-yëfaan bu njëkk mooy benn rek la am, mooy démissionner.
Référendum.
Te non, référendum bi liñ ci yàq ci alal bari na.
Ah, mais comme moo wax.
Damay ba ma may la, ba may ma wax la.
Waaw, mais il faut tamit ma ñu tontu.
Bi ñu démissionné bi bu ko defee taxul élection mën a am. Tey bu xëyoon démissionné, mandat bi des 2 at, président assemblée mooy jël réew mi yor ko ci 6 mois pour ñu organiser élection.
Muy benn.
Muy benn. Kon xam nga boobu waaw, mais boobu du élection.
Loolu benn la ci ay possibilité am.
Demuñu élection.
Ah, lu tax demuñu?
Mais 6 mois après.
Ah, nañu ko ñaanaluñu ko.
Mais benn.
Tey bu fekkoon jóge na fi tamit lu mel noonu moom mooy am.
Mais moo tax may la bii daf fañ ko itil war a jëfandikoo du foofu, parce que gënul.
Waaye du benn boobu rek la am, des na beneen.
Beneen bi mooy ñu organiser war ne wax ne dañuy def référendum. Mais référendum boobu it li muy coûter Sénégal ci xaalis bari na trop ci ay milliards.
Et pourtant ba mu koy wax xamoon na lool te terewul mu maintenir yëfam, wax ko ci kanamu nawleem yëpp si àdduna bi, Barack Obama ak fépp fu nga xam ne nii bu ko fa waxee.
Mais dama lay wax yeneen rek. Non, des na yeneen yu man. Beneen bi mu indi ko assemblée nationale, te bu ko indi assemblée nationale mën naa ba ca jàll,
Waaw, mais mu def ko rek.
parce que li ñu indi assemblée nationale ñu koy delloo bari na trop. Mais loolu ñun du lu ñuy wax, parce que léeg-léeg ay loi ñëw ñu delloo ko, ñu téye ko.
Te yaakaar nga ne bu fekkee président am na volonté, bëgg-bëgg bi, député ya fa nekk sañ nañoo tam am majorité bi, sañ nañu ko kii.
Mais moom mën nañ ko bañ a wote da président dana am ah kay assemblée nationale day am ay.
Loolu de bariwul lu muy am ci assemblée au Sénégal. Président bëgg dara ne nañ ko defal, ay majorité ba ne du jàll.
Mais yow doo ma gis assemblée nationale ma ne lii du ma ko wote.
Xaw daa fekk président ànd ci rek.
Ah kay, président ci la jógee, ma yëkkati sama kàddu ne lii du ma ko wote. Mais buñ paree xam nga lu muy def? Def naa ko ay yoon yoo xam ne bu ma paree jël na téléphone am woo ma bu ma génne ci guddi gi.
Apprécier wala
Naa laxaat sa waa, ma ne ko mu ne ma mais yow gis naa sama programme bi tey yow woote woo ko. Ma ne koy mu ne mais lu tax? Ma wax ko sama xalaat. Mu ne ma ah way, ku ne am nga ci droit. Macky Sall boo toogee boo ko waxee li nga xalaat Te muy dëgg rek mu nangul la ko, amul problème yooyu.
Kon daal yow mandat bi sa position laa ci bëgg a xam.
Man Macky Sall kuy wër nit ku am démocratie, boo jotee Macky Sall jëlal.
Sa position ci mandat bi fi mu ne exactement lan la?
Mais sama position moom man benn affaire laa nekk, fi Macky Sall nekk ci laa nekk ci mandat bi. Parce que nag moom la ñu fal, man kenn faluma. Mais bu ne def koy wàññi, ah danañ ci ànd ak moom jàppale ko pour mu sàmm kàddoom. Mais nag jàppalewuma ko ngir bëgg mu wàññi ko, parce que loolu taxul ma fal ko. Tax nag it nañ waxante dëgg, yàllaa ne ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli, la an zakartum la azidannakum, ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli. Ñaan nañ yàlla mu may ñu, mais dañ koy sant mu dolli ñu, mais duñu wàññi.
Léegi foofu kon sa position leer na fi. Ñu ñëwaat ci beneen mbir boo xam ne ci biir semaine bi la xew wala ci weer wi ñu génn, muy mbiru Tamsir Faye nga xam ne daanaka lëmbe na réew mi. Suñu diplomate yi ci bitim réew daanaka léegi mu mel ne image Sénégal day xaw a daal doyedeek yu mel noonu, mu mel ne tànnuñu daal dëgg-dëgg diplomate yi nga xam ne ñoom la ñu war a tànn. Yow loolu en tant que député parfois ngay génn di teewal Sénégal ci bitim réew, loolu naka nga ko gisee?
Mais gis nga Sénégal, Macky Sall man dama koy wax chaque jour, bëgg naa defar, mi ngi jéem, mi ngi góorgóorlu, mais dafa am jukko yum fekk yoo xam ne neexut a defar. Te it ku am fayda la, mais am na yu neexut a defar. Parce que tey dafa fekk Sénégal ci wàllu diplomate problème bu rëy am ci. Te problème bu paasewul, dama la jox exemple rek, sunu passeport diplomate yi bu ñu demee bañ ne 2011 ba 2012, 2010 ba 2012 li ci génn ci ay passeport ëpp na 40,000 passeport te dañ koo jaay. Problème am na ci moomu réew, dañ waxante dëgg.
Mais loolu lu jàll na yow honorable, loolu jàll na.
Parce que passeport di non déedéet, lu jàll dañuy expliquer, damay ñëw. Passeport diplomate yooyu ñu jël jaay ko, nga xam ne dañuy wax ak kenn, ah yow de dinaa la jox 20 passeport, yow danaa la may 10, yow danaa la may 5, kuñ calculer 20 passeport ñuñ ko may, ñu jël 20 passeport yi jaay ko bu ne 5 millions, ñaata la? 50 millions.
Mais loolu su Wàdd la woon, léegi jàll na.
Mais important, dañuy ñëw, damay ñëw, damay dikk ci loolu, damay dikk ci loolu.
Tamsir Faye mii Macky Sall moo ko nommé.
Loolu nag ngay xool jafe-jafe bi mu duñ ci dund, nga xam ci lañ demee ba bitim réew ñu mën ne gis nañ ay nit yoo xam ne dañoo yor ay passeport diplomate di jaay yamba, wala ñu ne day jaay drogue, wala ñu ne day jaay ambila, wala ñu ne kooku kat biñ ko jàppee dañ ko fekk muy jaay false. Ñu jaay ay passeport diplomate borom ay yoo xam ne nit yoo xam ne dañoo yor passeport diplomate ñuy def loolu, mais loolu gënul ci am réew. Ba réew yooyu ne mujj gi ne seen diplomate bi dañ koy xoolaat, mu indi jafe-jafe ci suñu réew. Parce que tey bu njëkk boo amee passeport diplomate amoo problème, mais tey boo amee passeport diplomate pour nga génn il faut nga am note verbale. Problème boobu moo tax ñu ne président ne il faut nga am note verbale ñu wane ne yaa ngi génn. Mais problème boobu boo continuer tey Tamsir Faye, Macky Sall moo ko nommé, mais bi mu koy nommé nit la koo xam ne ah mais mi ngi mel man niñ ma jël def ma ci liste, mais nit it kuy liggéey.
Il paraît que ci information jot a jot xaritoogum xaritoog Marème Faye Sall moom moo tax ñu nommé ko.
Déedéet déedéet déedéet, problème du loolu. Problème mooy Macky Sall nit la koo xam ne dafa am doxin wu muy doxi. Su fekkee ne nit dafa ñëw bëgg a liggéey ak moom, buñ ko présenté nit, parce que dañ koy présenté rek, man damay présenté, keneen day présenté, keneen day présenté, ah diw de jàmbaar la, nangam nangam, liggéey lii lii lii, mu jël ay kayitam ñu xool ñu ne ah ku baax la, mën na liggéey, mën na lii, mu ne nañ ko jël. Ñu jël ko mu commencé liggéey. Nit nag bu commencé liggéey la muy yàq dem ba mu yàgg mu changé boppam, changé jukkoom, loolu kenn mënu ci dara.
Ñu tekki ndomba tànk daal jàpp nga ni mooy yoon fi ci moom.
Mais xam nga loolu comme ministre des affaires étrangères mi ngi ciy dox rôle yi ci war a dox, man kay dama ko gaaw wax rek, monsieur le ministre, nga gaaw wax sénégalais yi lan moo ci xew, ubbi ci suñu bopp, parce que mënu guma ci sori ni ma ci war a sori, parce que dama bëgg a xam Tamsir dëgg-dëgg lan mooy yëfi. Mais bu ñu xamee lan mooy yëfi, ah bu ma ko xamul ci loolu
Ah fi mu ne nii de bay wëy na mbuus, parce que comme nee na teel ñu tekki ndomba tànkam, buñ ko xamee tey tamit yaakaaruma dinañ ko delloo fi mu nekkoon ci Marseille. Léegi ñu tëj bunt boobu ñëw ci li nga xam ne moom mooy actualité bi fii ci département bi bu Mbacké, rawatina ci lu jëm ci wàllu politique ak parti bi nga xam ne ci nga bokk ci leader yi. Mën nañ ne Touba buñ ne député yi ñëpp ne acam sànni seen bopp, yow ci nga bokk, sëñ Galas Kaltoum ci la bokk, Maam Xari Mbacké ci la bokk, Pa Maguette Diakhaté ak Moustapha Cissé Lo sa xarit ci la bokk. Léegi loolu yéen ndax dérangé wu leen yéen ñi nga xam ne yéenay député yi?
man nag dérangé wu ma, man dérangé wu ma.
Lu tax?
Xam nga kuy dox ku ne say tànk yi dëng, ñi nga bàyyi sa ginnaaw ñoo ko xam. Ki ngay ñëw, ki nga wan ginnaaw di dem, Moo xam sa tànk yu dëng, waaye ki nga àndal ngeen dox xamul sa tànk yu dëng.
Loolu mooy lan?
Mooy ñii saboote teguñu ko fenn. Man damay toog fii, damay toog ci rajo bi de, damay jàpp, mais ab ñëpp di wax benn problème la ñu am, mooy Maguette Diakhaté dem naa fa joxuma, Maam Xari Mbàkke dem naa fa joxuma, mais loolu la. Moustapha Solo dem naa fa joxuma, Lat Seck dem naa fa joxuma, mais loolu rek mooy problème bi. Kenn du la wax ne la yëf askan wi lii moo tax ma contre loolu.
Mais yi fi askan tam, est-ce que dañ cee gisul seen bopp, gisuñu leen ci?
Mais mais ah kay ñu ngi gis suñu bopp.
Moom moo tax ñuy wax loolu. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne amuñ ci yéen accès bay ñëw ci yéen di leen ñaan ak di leen sàkku ci yéen dara, mais peut-être dañuy xool bokk moomee li, xëy na duñ ci gis député yi nañ ci war a gisee seen bopp.
Déedéet, ah kay, man de bokk moomeel la ma ci war a def, def naa ko. Benn waaye dafa ñëw ne ma ab laan, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sama oto bi laa soxla gasoil. Ma ne ko sa oto? Mu ne ma waaw, gasoil bi nga am te Assemblée nationale jox la ko te ma bokk ci ñi la fal laa bëgg nga jox ma. Ma ne ko waaw, man nag sama gasoil defal naa la ko foo xam ne moo gën def ko suñu oto ñun ñaar. Mu ne ma fan? Ma ne ko def naa ko ci oto jumaa ji, oto bii jëli imaam yi di jëli ñuy jàng kaamil bi ki sëñ Tuubaa waxoon, ñooy oto boobu de gasoil boobu maa ko joxe.
Mais oto daayira Muxaddamatul Xidma Bi jëli noddukat yi ak ñi jàng daaray kaamil.
Muxaddamatul Xidma bi. Di jëli noddukat yi ak ñi jàng ñi yor daare kaamil ci télévision laa nekk. Ma ne ko foofu laa la ko defal. Mu ne ma noonu, loolu sama yoon nekku ci.
Ah, oto bi yaa ci def gasoil?
Man maa koy def tous les jours. Biig ci guddi laa mujj dem ci station Total bi, bàyyi fa carte bi, ñu jël ko gasoil, bàyyi laan mu ndox mi fekk na ko. Kon su fekkee ma ne ko ah mais loolu laa la defal, mu ne ma déedéet, loolu defaloo ma ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma loolu sama yoon newu ci, parce que ñi jëndub oto indi ko war nañ caa def gasoil. Loolu la ma wax. Ma ne ko déedéet, loolu bokkul. Ku ci ne su ñun am nga fa war a jàpp, parce que ñooy ab taalibe ko def rek. Loolu def naa ko. Touba Bela dama fa yónnee weer wu dee di joxe. Handicapé yi nga xam ne ay néew doole lañ, dama koy def. Sëñ daara yi dama koy def. Nañ ma wax fu ma duglu sama loxo.
Sëñ daara yi lan nga def si ñoom?
Sëñ daara yi weer wu dee damay jël tagg ci sama sol du jox leen.
Mooy rabita bi bu nekk Touba, mooy kuréel bi lëkkale daara.
Rabité bi nekk Touba. Rabité bi nga xam ne moo nekk ci sama quartier Daaru Xuddoos ak Gédé. Rabité boobu ki ko jiite nu mu tudd Xaadim Touré, ci moom laa koy teg ci loxoom.
Ñaata par weer?
Dañoo organiser woon chaque mois ñu jox leen 50 000. Bi nga xamee ne am na ay nit yoo xam ne dañoo bokk ci rabité bi, dañoo bokk ci ay sëñ daara te bokkuñu ci rabité, te doonaat ay nit yoo xam ne ay jàngalekat alxuraan bëgg ñu jàppale leen, ñooy leen kon léegi ni ñuy def mooy def nañ leen lu mat ëpp lu ëpp 2 at ak genn wàll. Kon dañuy jël yéen it seen bopp ñu dindi fee 25 000, jox ñii 25 000, jox ñii 25 000, muy fu ne 25 000. Touba Belel noonu laa ko defee ak ñoom. Handicapé yi noonu laa ko defee ak ñoom. Ba noppi it génn ci sama programme loo xam ne chaque mois dinaa génne, dinaa am benn 100 000 francs boo xam ne mi ngi benn barab. Li ko yëkkati mooy dimbalee ko jigéen ñu wérudi. Ah mais loolu.
Mais est-ce que loolu yëpp yaa ngi koy def terewul, est-ce que du manque de communication parfois, wala itam daal xaw ma nu askan wi nu mu tëddee, wala itam yéen seen yéen député yi seen biir yéen ay xeexante ba lu mel noonu tamit su amee nga di ko def sa morom bañ koo def, yow ñu suul sa bos, est-ce que du loolu la kon?
Mais xam nga Touba dañoo am problème ci loolu, parce que li nga wax ci communication bi dafa am, du ñun député yi dañuy fàtt, ñu bari dañoo fàtt yooyu ñuy def dañ koo jàppale président de la république. Parce que tey bu ma jëlee 200 nit ci baykat yi jox leen ku ne 100 kilos gerte, muy ku ne 100 kilo, ne leen ku ci ne dañ la ko lebale li la ko li nga koy jënd li gerte jar, nga nawet ba nawet bu wàcc nga door a fay. Dimbale sàmmkat yi, dimbale leen ko ci ripaas. Mais ñooñu ay nit la ñoo xam ne président de la République lañ ko dimbale. Mais démb ñoo ànd kër Maam Mor Soxna Jaara, ma jël sama ndimbal yóbbu ko fa 10 tonnes ciment, jàppale ko président de la république ci liggéey ba nga xam ne moom la fa engagé wu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci yoon yu ñuy def.
Mais loolu yëpp Honorable, li gis nga ko yaa ngi koy def, mais te yow xam nga ni terewul nit ñaa ngi kaas di jàmbat.
Mais loolu li nit ñi fàtte.
Kon yow problème bi fan la?
De xam nga nit ñi moom seen bëgg-bëgg kenn mënu ko topp. Xam nga APR dañoo am problème ci suñu biir.
Surtout loolu ci département bi.
Parce que suñu problème xam nga lan la? Dafa am ay nit yoo xam ne nekkuñu ak man, wala nekkuñu ak Moustapha Cissé Lo, wala nekkuñu ak Mame Khary, wala nekkuñu ak keneen. Mais nag nañu waxante dëgg, ki nga xam ne dafa ànd ak Moustapha Cissé Lo wala dafa ànd ak beneen responsable, Mais am na loo xam ne war na ko ba xel. Na xam ne man Abdou Lahad li ma am di ko dimbalee ñi ma doon jàppale laa koy dimbalee, nañ waxante dëgg. Ñi may gis sama ron di leen ñi ah mais mënuñu ko dégg.
Sa base daal.
Sama base mënuñu ko dégg, mais dëgg la. Parce que nag nañ waxante dëgg, su ma sama salaire su ma génne woon di ko joxe par dërëm Touba du mat, ñëpp mënuñ ci am.
Kon daal li nit ñi di demande bi daal moo forte, maanaam li nit ñi bëgg moo ëpp yéen li ngeen mën a fournir.
Kori gi Kori gi wallaahi lancim ci rajo laa nekk, 2 millions laa yëkkati may ko sama waa kër yi.
Sa waa kër mooy sa waa base.
Sama waa baas ñi may jàppale, séddale leen ku ci ne am ci lañ ci am pour ñu mën a kori. Mais xam naa ne tuuti na, xam naa ko, mais ndimbal la.
Mais bu dul loolu, ndimbal yi nga xam ne ngi dem ci askan wi ak kaas bi nit ñi di kaas ne député Touba yi moom daanaka assemblée nelaw ak tàccu lañ fa nekkee. Situation APR parti bi fii ci Touba ak Mbacké, sàmmkatu mbott moo xam ba ci soox yaa ngi ci biir, mais lan mooy seen problème dëgg-dëgg?
Mais suñ problème benn rek la, mooy ñàkk ànd. Man dama koy wax mu leer chaque jour, bu nu àndul pour ñu mën a gañe du yomb. Ndax nañu waxante dëgg, nit mënut a gañe ci ñu xaajali ko. Ñam nañ ko ci élection locale mu leer. Élection locale ñun ñëpp a ñam ne ñun ñëpp a ñam li xew. Ñàkk élection yi ay waa PDS gañe ko.
Ah, élection locale yi foofu ñu taxaw ci joxoñ nañ baaraamu tuuma ne yow bokk nga ci ñi daaneel liste bi.
Man maa ko daane, damay assumer sama responsabilité.
Lu tax nga daaneel ko?
Ndax li ma wax ragaluma ci dara. Li tax ma daane ko, dama bokk, dama man maay APR, man maa dugal Macky Sall région Diourbel, na leer.
Moustapha Cissé Lo nag,
Man maay ndeyam ci parti ci dëkk bi, maay baayam.
Moustapha Cissé Lo nee na moo ko bootoon ba àll bi ne tàtt kenn ñemewu fi, moo ànd ak moom xuus jàll ba mu ñeme.
Déedéet, déedéet, déedéet. Am xam nga man maa nekkoon chargé de mission Macky. Man yaakaar naa war naa couleuru parti bi, oto bi war naa ko 3 at, parti bi doog am couleur. Xam nga loolu rek am na lu mu la jàngal. Te gisu leen keneen ku war couleur parti bi. War naa ko 3 at te kenn xamu ko.
Mais est-ce que du honorable loolu mooy problème bi? Bu fekkee yow da nga ni man maay APR ba tax na ñeneen ñi ci des ñëpp nga xam ne nii.
Non, man awma ci problème parce que loolu du tax mu déranger ma. Man Macky Sall wax naa ko lu leer. Koo mën a dimbale ci parti bi ci APR ak ku ko doonul ca Touba, koo ci dimbale sama yoon nekku ci.
Kon daal yow xataloo, dangaa yaatal.
Déedéet, man awma problème yooyu. Macky Sall ku ko neex na ko dimbale, ku ko neex na ko fal, ku ko neex na ko defal lu ko neex, sama yoon nekku ci. Dama cee sant mais du ma ci wax.
Mais kon lan moo taxoon nga daaneel ko?
Parce que la may wax mooy Macky Sall de ñooñu mu dimbale dana dimbale suñu baas. Parce que man awma problème boobu.
Mais lu tax kon nga daaneel ko? Comme yow kum àndal ak kum jox ak kum joxul yow amoo ci benn problème.
Barke Serigne Abdou Lahad du ma ci wax te Macky Sall xam na ko.
Kon lu taxoon nga daaneel liste bi kon?
Mais nag la indi problème mooy dama bokk, dama yor parti bi fii di ko doxal ba fi dara nekkul. Ñuy dox di dox di dox ba élection ñëw. Ah mais nag gisuma sama bopp ci yëf yi. Parce que nag du man, dafa am ay responsable yu may jàppale ci liste bi nekkuñu ci. Mais nag man nag ah loolu garalu ma parce que du ma dem nag di jël samay moy ak di xeex ci loo xam ne
Mais ñàkk nga gis sa bopp, est-ce que Macky Sall la ba tax ngay daaneel parti bi?
déedéet, loolu du mag sunu local la. Mooy xam nga élection locale moom sunu élection gox goxaan la.
Mais ci yan lañu dafa am ay responsable yu nekk ci biir doon xëccoon teg yéen wala lu mu demee noonu.
Mais xam nga ñun suñu problème la, coow rek moo ñu ko indil. Coow nañ ba député yi benn député newul ci liste bi te loolu suñu problème rek moo ñu ko indil. Ñu coow ba ñàkk élection yi waa PDS gagné ko, leer na nañ. Mais nag léegi li des li ma jort mooy nag ah loolu ñu dal ku ne war nga cee def leçon ci sa kanam, xam ne bu ñu continuer ci du ñu gagné, ndax mënuñoo gagné élection législative ci ab diggante bu gàtt ñu ñëw ñu gagné ñu élection locale. Mais lu ñu ko teg mooy histoire. Mais bi ñu àndee législative amuñu problème.
Ci loolu ci laay ñëw parce que am na ay jamono daal mën nañ ni at a ngi nii bëri woon nga coow loolu balaa mënoon nañ yow yaay buzz Touba fii. Abdou Lahad Seck Sarr dagg am indi Moustapha Cissé Lo. Jamono ji nag mën nañ ne ginnaaw ay jaam ndax dégg nañ ci wewu bay ne président woo na la ne la Moustapha Cissé Lo laa bëgg kur ko kur nga jiboog moom. Loolu yow yan kàddu nga ci mën a wax?
Wax daf ma ñaan ne bëgg naa ngeen juboo, ñaan Moustapha ne ko bëgg naa ngeen juboo.
Ñuy fàttali tamit ñi nga xam ne ñuy seetaan, ñi nga xamuñu woon diggante bi sa coow lu ko waraloon, moom mi bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen accusé woon, joxoñ leen baaraamu tuuma que ni ñoom bokk nañ ci ñi dugal seen loxo ci taalu kër Moustapha Cissé Lo. Mën nañu problème bi ci moom la jógee ci ay affaire enregistrement bi yi nga ñu doon dégg ci internet beeg yooyu, nee nañ moom mii moom moo fay benn nit 100 000 mu fësal enregistrement bi nga xam ne daanaka mën nañ ni kër gi ci la tàkkee.
Yooyu yëpp nag duñ ko dellu siwaat parce que comme président joxe na mbirum jàmm meeg yooyu temps yi dégg naa ay doomu ndey kol crazy ngeen.
Xam nga li nga wax dafa xorom.
Ah.
Mais man bi ma déggee ñu ne man maa wax ne man maa def jël 500 000 jox ko ay nit ñu arrêté Cissé Lo rek damaa jàpp.
Kon yow loolu dara du ci dëgg.
Non, maa ngi waat Sëñ Abdou Lahad ne ki nga xam ne moo arrêté Cissé Lo keroog bi mu amee laa ko door a gis. Musuma koo xam, musuma koo teg bët. Benn bi coole amee nag fexe naa ba teg ko bët. Benn ñaareel bi mooy site internet bi ko def, man dama koo attaqué te tey laa gën a contre site internet boobu ci lim def, ndax lim def jaaduwul. Ndax borom site bi bu fekkoon ne tey moom la dal nanguwut ko, du nangu ko def. Tey ku ko mën di jox ak ku mën di doon def na erreur bu rëy te waru koo nangu. Loolu ndax waxuma ay Moustapha taxul may wat, mais Sëñ Abdou Fatah bi nga xam ne day suñu kilifa, tey ñu koy sagoo ci Serigne Touba, man ma di ko sagoo, man dama koy sagoo te àddina bi yëpp laa ko wax te nëbbu ma ko làqu ma ko, ndax ñi ma njëkk a may xaalis ci ñu sant Mbàkke Sëñ Abdou Fatah ci la bokk, ñi ma njëkk a may terrain ci Touba ci ku sant Mbàkke Sëñ Abdou Fatah ci la bokk. Kon man dama koo yoreel njukkal, mais yoreelu ma ko leneen lu dul njukkal, te aw yiw rek laa ko yoreel. Mais nag fi problème ba nekk mooy loolu moo tax d'accorduma ci ku man di doon nga jël ko di ko def ci ab site internet, d'accorduma ci ku man di doon nga jël di ko enregistré, d'accorduma ci kenn. Mais nag bi mu amee comme man maay kujje gi, mais man lañ ko mën a ji, te loolu dañ ko doon def rek ngir yàq sama der.
Ci loolu sax dem nañ ci ba ne ngir bi loolu jàllee léegi benn ministre nangootu laa woo, kenn ku bokk ci nguur bi nangootu laa woo, parce que Lat Seck Sadaga te mu enregistré la su paree jaay ko xool nu mu koy def.
Ndax dama cee sant Yàlla. Mais yow toog nañ fii léegi maag yow, ñaata ministre ñoom woo ci sa kanam? Bari na wala bariwul? Fekke woo léegi ay ministre yu ma woo, mais dama bëgg nga tontu ma loolu. Fekke ko wala fekke woo ko?
Fekke naa nga ne ma ministre tel ma woon na ma ñaari ministre sama kanam léegi, mais léegi la, mais boobu lañ wax léegi peut-être xëy na tuuma yi.
Waaw. Déedéet, dama la jox exemple, loolu ay wax la woon. Booba maa ngi doon jëfandikoo li ma doon jëfandikoo. Xam nga la laa doon jëfandikoo booba? Président de la république bi mu déggee wax ji dañ ma bu mu ci dégg sa kàddu.
Moo tax daal yow dindi woo tuuma, defoo dara, danga ne cell rek.
Ma noppi. Président moo ne ma bu ma ci dégg sa kàddu, tontu loo ma la, weddi loo ma la, waaw loo ma la, déet loo ma la, nang ci maandu. Ñépp xam nañ ne doo ci dara, bul nangu mukk ku la jaxase ak askan wi, noppi.
Pourtant ta jamono yooyu di yokk nga sa sécurité di ànd ak nervi yoo xam ne nii man bu dama leen ñemewuma leen sax a gis.
Déedéet, man avant loolu laa doon ànd, avant loolu laa doon ànd ak sécurité, parce que élection locale dama ko waajaloon.
Sécurité bi man fi la ma fekk 2012 bu yàgg, mën nañ ne yàgg yàgg nañ laa topp.
Waaw.
Sécurité bi boobu yokk nga ko, yokk affaire yi.
Non, man ba tey yow gis nga, yow xam nga sama man,
Yow par exemple booy dem fenn sax kenn du seen sa jëmm, kenn du ko seen, nervi yi ngay seen ñu tiim la ci kaw.
mais yow xam nga sama jukkoo élection, yow gis nga ni may doxee.
Oto bi presque kenn du ko gis.
Élection damay yokk sama sécurité.
Ah, parce que xam nga ni moom sa waa ji moom ku dal ci kawam mooy loolu.
Non, élection xam nga damay yokk sama sécurité. Déedéet, man élection damay yokk sama sécurité, mais damay wax ne ay nit yu bari, ay nit yu bari
Temps yooyu moom metti woon na ci yow quand même. Peut-être nee nga defoo, mais jamono yu metti woon la ci yow.
xam nga lu metti ci man, leen rek moo ci metti ci man, du waxu politique bi. Ñi nga dañuy war naan maa wax tam doon waxu politique, loolu awma ci problème, parce que mënuluñ ma dara, dara lañ ma mënul. Leen rek moo ma naqari woon mooy samay kilifa yi nga xam ne ñoom laa yaakaar àddina ak àllaaxira, ñu jàpp ne wax ji dëgg la.
Gëm ko. Mais nag président est-ce que juumloowu la?
Loolu rek laa doon seere. Non, déedéet, déedéet, loolu rek laa doon seere.
Parce que tamit dañ ne ku waxul dara ànd nga ci li ñu wax.
Déedéet, loolu rek laa doon seere.
Parce que ba boo génnoon weddi peut-être nit ñi am na ñu ko gën a kii, ñu ko mën a gëm.
Non, booba gënul, booba gënul, parce que am na lu ne booba sama xol loo xam ne boo waxee rek danaa indi leneen. Man d'accord naa ci. Am na lu ne woon sama xol, moo waxoon rek danaa indi leneen.
Mais jamono yi tam am na ñu fësal ne man toog naa diir bu gàtt gisuma la, am ñu ne danga feebaroon nga fi feebar bu metti.
Dara jotuma. Xëy naa suba fii,
Ñu yaakaar ne mystiquement dañ laa laal ak yu demee noonu.
xëy naa suba fii, xëy naa suba fii. Mais man li dama lay wax li gën a garaaw, damaa xëy suba ñu woo ma téléphone, benn waaye woo ma ne ma Abdoulaye na nga def, ma ne ko maa ngi, mu ne foo nekk, ma ne ko ak fi mu toll nii de maa ngi ci tool yi. Mu ne ma yaa ngi ci tool yi, ma ne ko waaw. Mu ne ma ah yaa ngi ci tool yi, ma ne ko waaw. Mu ne ma baax na, daal di coupé. Ma toogaat 10 minutes mu woote waat ne ma ki ma jot Abdoulaye dafa la déet, ma ne ko man la Abdoulaye. Mu ne ma Sadaga, ma ne ko waaw. Mu ne ma yow laa jot, Abdou Lahad laa jot, ma ne ko waaw. Mu ne ma ah dañ ne ma dafa feebar bu yóbbu nañ ko, Abdou Lahad dafa feebar yóbbu nañ ko France.
Loolu moom xibaar bu siiwoon la.
Ma ne ko maa ngi waat Sëriñ Abdou Lahad amul. Xoolal loolu yëpp, xoolal wax ji ñu wax yëpp, jàppee ko loolu. Mooy waxi noonu ñoo doon wax. Du waxu soppe, du waxu dara, waxu noonu la te noonu politique la. Parce que liñ jublu woon rek yàq sama der ak ci àddina bi. Mais booba bu ma ci waxoon, xam nga tey coow li ña gën naa metti ci man, mais dama lànk. Mais tey nag dem na ba leer àddina bi ne sama yoon nekku ci. Te ñi ma taxaloon ñi cëpp ñoo ma ko weddil, parce que ñoo demaat toog naan ñii la ñaa la ñaa la. Mais li wolof yi wax ne nit day am fayda. Man damay condamné site bi ko indi muy leeral.net bi ko génn.
Ñooñu moom peut-être dañ leen jox pour ñu diffuser. Te xam nga fii gars yi lu information bu am buzz la ñuy wër.
De dama mais xam nga ne tey mais yow, mais nañ waxante dëgg, yow xam nga ne tey su fekkoon ne maa ko wax ñi mu maa attaqué leeral.net, waaw wala déet?
Fexe nu ñu amee audience ak ñu mel noonu. Ñoom peut-être dañuy yor ay plainte yu bëre ba loolu du leen jaaxal.
Mais dama lay expliquer. Déet, waaye mais man laax man su fekkoon ne maa ko joxe, bu ma leen tuddee ñu ne ma ah yow la, waaw wala déet?
Mais buñ
Mais yàlla dimbale na ma.
ah, parce que gars yi nag peut-être nag loolu politique mën na ci am, seen source duñ ko mës a wane. Buñ leen doon rey leen tëj ci kaso bi, duñ mës a wax ne su sama source nangam la, kii moo ma jox information tel ou tel.
Ah kañ, ah kañ, xoolal, gis nga soxna si, gis nga soxna si, man affaire bi ñuy toog naa sama biir kër, benn journaliste bind ne Abdou Lahad Seck digga nga koy war, te boobu maa ngi sama kër Touba. Xoolal jooju fen yóbbu. Nit ku baax day wax dëgg, te kooku tegu ko fen lu dul dafa bokk ci benn clan doon seen conseil communication. Mais tooñ nañu. Mais man maa woote rédaction ne leen su bindee ci man lu baax bu leen ko wax, bu bindee ci man lu bon bu leen ko wax, na mujj tey mu tudd ma.
Léegi honorable, ñu tëj bala ñu koo tëj sax, ñu egsi léegi seen situation actuelle, yow ak Moustapha Cissé Lo. Léegi ay doomu ndey Col Crazy ngeen, parce que seen njiit yéen ñaar ñëpp ne leen bennoo leen bu fi déggati benn coow, waaye terewul daal am na ay kalaj-kalaj yu ci xew. Ànd bi àndu lan la fi mu ne nii? Dangaa dégg par force waxu président comme mooy sa njiit wax la ne la jibool ak moom nga tax nga jibool ak moom, wala nu mu fa demee jamono yi?
Déedéet, man moom non, man dama li ma président wax rek laa jëfandikoo. Mais sama gëm-gëm mooy ànd nañ ci parti bi, mais nag ci biir ànd bi ku ne am nga réservé. Xam nga yàlla rek laay seedeel li may wax, parce que am naa lu ma réservé te may wóor dama ne am na lu ma réservé, parce que nag nit njaay laa, parce que fi nu jaar ak li ma dal ak moom li ko dal, mais ku ne am nga loo xalaat sa bopp.
Boobu ba léegi sëriñ Assane Mbacké ñu ngi ko tëj ci kaso bi. Yow ku la xam-xam ne xaritu Marème Faye Sall nga, gis nga fi ni mu fi sonale woon Marème Faye Sall di ko attaqué ba Marème mi nga xam ne mësul def conférence de presse, mësul taxaw wax ci mbiru sëriñ Assane Mbacké lañ ko mës a dégg mu taxaw wax weddi ne bàyyi na ko ak yàlla. Jamono ji mu ne moom moo bokk na si ñi nga xam ne dugal nañ seen loxo gi taalu kër Moustapha Cissé Lo depuis 3 mois 4 mi ngi ci biir kaso bi. Yéen loolu da ngeen cee bég wala nu ngeen ci dem?
Déedéet, man moom loolu affaire Assane benn rek laa mën a wax, mooy mas Marème Faye mi ci tudd moom wóor na ma nekku ci, loolu leer na ma. Mais beneen bi ci topp nag, comme ñoom yëfi yoon lañ nekk te man dañ ma caa tudd te may xaar ñu woo ma ca ngir setal ma. Dégg nga wax wala dégg?
Ah, kon yow yaa ngi am lu am nga loo ciy xaar kon yow.
Dama koo bëgg, dama koo bëgg. Man bu ma soñoon man la ñuy woo, xamul dama bëggoon ñu woo am.
Waaye yow duñ la mën a woo parce que yow comme waxoo newoo maa taal newoo taalu ma,
Déedéet, déedéet, ah kañ, ah kañ, mais ñi wax, xam nga man def naa plainte, xam nga man def naa plainte.
danga ni cell, kon duñ la mën a woo. Plainte contre X nga def xanaa kon.
Waaw, xamul tax ma def plainte. Ñi ma tuumaal plainte ma contre X de, ñu tudd sama làmmiñ ne doon naa ci dara, si seen yëf mi ngi ci loxo yoon, parce que dañ ma tuumal,
Kon mbir mi kon yaakaar naa des njaw desandi na xam mbin.
parce que dañ ma tooñ te dañ ma tuumaal. Tey dañoo dem ci ay télévision, dem ci ay rajo tudd ma, dem ci ay site internet tudd ma, dañ ma tooñ.
Kon gin buñ comme dinañ dégluwaat kon yeneen nit kon ci mbir moomu.
Ah, mais daal en tout cas li ma war def naa ko, mooy man ay nit tuumaal nañ ma, sama yoon newu ci, yëguma tinuma.
Kon mbiru taal bi des na ay mbir kon. Plainte bi yow kañ nga ko def, yàgg na wala?
Booba la tax ma def ko mooy dañ ma tooñ, parce que sa moroomum jullit, sa moroomum nit ku yiw, waroo ko ak loo am naqar ak loo politique politique ak loo def def, war nga bàyyi xel yu mel noonu. Man nag Serigne Assane aw ma problème, aw ma de, du ma tudd tur parce que dafa am lu may xaar, comme mi ngi ci loxo yoon naa xaar.
Yow ñan ak ñan nga porté plainte?
Beneen bi mooy Serigne Assane, man aw ma lu ma koy wax, Mais en tout cas daal li am solo.
Comme yanul na la pekke bi kay ko kon amatul la koy sant gërëm ko rek.
Déedéet, ah kañ, ah kañ, xam nga lu tax? Déedéet man,
Comme yow lañ doon jiñ ne yaa taal, moom mu génne man maa taal.
déedéet, man dama ko yërëm.
Loo ko yërëmee kaso bi?
Yërëm naa ko trop parce que dama gis ne suñu diggante ñun ñëpp ba ni ma yërëmee Moustapha laa ko yërëmee, parce que Moustapha lu mën di xew yërëm naa ko.
Moustapha kat bi fayeeku na ay milliards am nee na.
Ah mais yëguma ko.
Yëkkati na ay carte moom 1 milliard et quelque lañ ko yàqal, ma ngi koy lijjanti nu mu ko fayee ko kay, kooku jaratul yërëm.
Xam nga ñun yëf yi dafa xoromu ci ñun.
Ah.
Dafa bari lu ci xoromu ci ñun.
Lu mel nan?
Parce que ñun bi nga xamee ne yëg nañ ko, def nañ suñ yàgg naa alxamis ko laa ci commencé wax, ba àllarba laa ci ngoon laa ci commencé wax, alxamis, àjjuma affaire bi am. Te ñi ma ci doon wax bëgguma di wax yenn ñi parce que yooyu yëpp yëgoon naa ne am na lu xew, parce que man dañ ma attaqué, te ñi ma attaqué dañoo ñëw ne doon naa ci dara. Bi ñu demee ñu vérifié, ñu xam ne doonuma ci dara, lañ ma bàyyi. Ci laa jote information li xew, lii am na ci. Mais nag lu Yàlla dogal la, damay sant Yàlla bi ay bakkan rotul.
Mënoon na cee am de.
Sant Yàlla it di wax it.
Parce que jamono yooyu tamit jëloon nga say matukaay yëpp.
Ah waaw, mais man moom
Mënoon ngeen a rotal bakkaru jàmbur, comme mënoon nañ sakkante, mënoon naa am ñu ci bakkan yu ci rot parce que guerre bu méttee métti la woon.
mais sant Yàlla, sant Yàlla bi loolu lépp amul. Mais en tout cas li may ñaan daal, di ko ñaan, di ko ñaanal Yàlla sama frère Moustapha Cissé Lo, mooy mu am xolu muñ te xam ne it lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara.
Ci mbiru lakk gi.
Te it nag mu xam ne lakk baax na. Lakk xamul tamu baax. Sama oto moo lakk.
Sa oto kañ la lakk?
Sama oto moo lakk. Kilifa woo ma, ma ñëw, mu ne ma bul ko métti lu.
Ah, lakk baax na kay mooy bu Yàlla dogal, waaye boo xam ne peut-être dangaa wax njombe ñu ñëw kii la ak yooyu kenn nag sëñ honorable yow tamit.
Ma ne ko lu tax? Ma ne ko lu tax? Mu ne ma lakk goo gis faatu la indi. Mais lu Yàlla do loolu lépp, mais il faut mu seere ko parce que àddina mel noonu. Man fi ne bu ma ko doon conseil sax, man ay affaire Assane ak ñeneen dama ciy génn. Jàpp na lu Yàlla dogal la, mu jàpp loolu parce que loolu moo ëpp solo. Comme Yàlla dogal na ñun ñëpp affaire bi am na ay coow am na, parce que man mii di wax ak yow, li tax bëgguma ci wax benn affaire rek la. Man xam naa ñoo xam ne amuñu doole, amuñu leneen, te ah tudd nañ leen ci, mais ma bàyyi ñu tudd ma moo gën ñu tudd ñooñu, parce que ñooñu kon ñu rey leen.
Nga nekk ci kaw daal protéger leen moo gën ñoom ñu dal ci seen kaw.
Waaw, mais protégé naa leen, dimbale naa leen.
Comme yow politicien nga, mën ngaa xeex, mën ngaa wut ay nervi yu lay protéger te ñooñu mënuñu ko.
Mais dimbale naa leen, dimbale naa leen parce que tey ki def cassette bi ñëpp xam nañ ko, mais tey am na lu ñu ko protégé.
Ku defati kaset bi sax man de information bi jotuma.
Bàyyi ko noonu rek, nañu wax noonu rek. Ki def cassette bi dimbale naa ko parce que li ma ko dimbalee mooy man miñ tudd moo tax kenn tuddatu ko. Benn keneen ki nga xam ne moo ko teg ci site internet bi, dimbale naa ko, te kooku ñoom ñëpp a ko xam. Mais nag kenn ñi matu tudd kooku, ndax buñ ko tuddee mu mel ne Abdou Lahad moo leen gënal tudd kooku, parce que loolu mooy yëf yi, parce que tudd ma moo leen gënal tudd kooku. Xam nga buñ ne ah diw moo ko def, ñëpp xam ko, ñu ne ah mais déedéet, nañ bàyyi diw, parce que buñ ne diwa du am njariñ, nañ tudd Abdou Lahad bu kenn diw.
Am buzz.
Mais loolu ko gën a garaaw amul.
Mais buñ génnee foofu yëpp, seen guerre bi nga xam ne yéen a ngi koy guerre fii ci Mbacké Touba, yéen ñi nga xam ne yéenay député yi nga waroon a jàppale Macky Sall, jàppaleetu leen ko, ngeen nekk seen biir de xiiroo ko ŋaayoo ba tax jamono ji léegi boo tuddee Touba, boo ne élection, ñëpp jàpp ne Macky Sall fii dañ ko fiy gagné 100%. Loolu yéen ndax arrangé na leen?
Mais loolu moom guerre bi man moom sama côté weer naa sa ay ngànnaay. Ñi ma fas yéenee guerre kay mooy ñi ma bokkulul parti.
Ah, fii ku ngeen koo fi geral te tamit fii daanaka fii daanaka ku ngeen di geral nag nekkatu fi de.
Mais ñi ma bokk parti moom baal naa leen, te luñ ma wax it jéggal naa leen. Mais li am solo daal fi mu toll nii moom maa ngi xeex pour élection yi ñu jëm, deuxième mandat yu leer nañ, parce que dama créé Macky premier tour.
Jàpp nga ko fii, jàpp nga ngeen am fi dara ak li fi xew lépp ci département bi, législatif, présidentiel, li fi am.
Dama créé Macky premier tour. Mais barki démb soxna May mun a Mbàkke maa ngi koy nuyu, mouvement Marab bi moo ko yor bu PDS démissionné na ñëw APR.
Moo ñooñu yoruñu base dara, ñooñu du ñuy voté.
Ah kay, mbooloo mu takku ñoo ko.
Gis nga ñuy voté ñu ngi toog seen biir ay kër yore seeni carte, du nit ñi di ñëw di la fekk si yore ñaar nit lu yee ñetti carte
Mais xoola, déedéet, déedéet, du ñaar, déedéet, luyewuñ kaar parce que amul moyen bu mu ko def. Ndax ba ma wooyee ne ma damaa soxla ay kaar, dama ne ko mais comme man nekkuma fi, damaa génn, te boobu dama génn, xaaral ba ma ñëw. Mais li ma gis mu def ko mooy fexe na ba mobiliser waa koñom ak ñi ko doon jàppale fu ne responsable gi mu doon mbooloo mu takku. Benn journaliste yu bari ñëw nañ teewe ko. Beneen bi mooy fi mu toll nii may wax yow, am naa liggéey yoo xam ne maa ngi ci pour jàppale président pour premier tour boobu.
yu mel nan. Est-ce que yow doon doo ci tuuti pour département bi yëpp ak Touba ni fi président yàqulee
Non, ah kay, département non, ñeneen ñi ngi liggéey, ñeneen dana liggéey tey nag.
ñeneen ñu fi liggéey? Ah, député yi de moom xanaa responsable yi nga xam ne daanaka dañoo mer.
Tey lii may
Coalition maire Soda Dieng, xam nu mu ko tuddee noonu yëppam yi ñi nga xam ne amuñu ndomba tànk.
Non, Soda Dieng merul de.
Ñoom Mor Gaye La moo gën a mer ñëpp nee na ma, parce que nee na ma même bu fekkee mag yi daf ko jox ndomba tànk, daf ko jox na ko dara, am na ñu bëri ñoo xam ne nii joxu leen dara.
Soda Dieng merul.
Ay ñoom Mor Gaye ak ñoom Mariam Ndiaye ak ñoom ñëpp ña nga daw tafu ji ci ginnaaw, nee na ñoom ñi amul ndomba tànk.
Xam
Yeneen député gi des moom liggéeyuñu. Ku mel ne sëñ Galas Mbacke Kaltu moom yaakaar naa moom xam naa moom.
ñooñu ku la wax liggéey.
Dane lu foo ko gis? Ba mu faloo ba léegi fan nga ko gis?
Ah mais
Man de gisuma ko assemblée boo xëy na yaa ko gis yow mi fay nekk ndoog moom. Fii ci base bi moom gisuma ko mu dem fi fenn, ndax bu ci demoon fenn ma yëg ko. Pa Maguette Diakhaté moom gis nga ko moom.
Li gis
Moom maam buur la, nañ ko wax maam buur la rek. Xëy na kon yow mennum yow yaa des ci xeex bi kon. Cissé Lo moom neen dellu na këri maamam moom fi mu ne nii. Léegi mais léegi yow kenn nga des ci terrain bi ne da ngay xeex, est-ce que dina yomb?
Non non Non, Cissé Lo ñëw na. Loolu da ko waxoon rek waaye xam nga ne ñëw na.
Ah man de ñëw bi de dañ koy ñëw bi daal la ne cell.
Ah déet, yow gis nga ne mi ngi Déet, yow gis nga ko mi ngi yënguwaat.
Nu mu yëngoo?
Ah fan yii gisoo ko
Financement bi nga xam ne moo yëngal coow li far li la woon li la woon tekk léegi. Ñëw bi mu ñëwaat nee na moo far yëngal coow li.
Ndax lan?
Ministre Moustapha Diop, yeneen jigéen ñi nga xam ne financé wuñu leen yëpp jóg nañ taxaw ne lu tax ñuy financé Cissé Lo nangam nangam, ku mu àndal doo tekki si parti bi dara fii ci département bi. En tout cas fii moom boo bëggee dégg dëgg mer nañ fi loolu Macky Sall. Bu fekkee nag yow da ngaa bëgg a jóg yow kenn.
Mais Soda Dieng ñoo ñu ngi tudd. Su samay nit lañ man.
Ah yow ci sa camp lañ bokk.
Samay nit lañ mais duñ samay camp, mais sori wuñ ma. Ndax soriwu ma leen.
Ñoom daal dina ñooy groupe bi amul ndombay tànk.
De dama lay nettali. Waaw nee man soriwu ma, sori wuñ ma te man soriwu ma leen. Muy Mor Gueye muy ñoo ñëpp sori wuñ ma te man soriwu ma leen.
Waaw, ndax ñoom nee nañ mouvement biñ yëkkati ku àndee ak Cissé Lo ba bokk bokkatoo.
Waaw, mais soriwu ma leen te sori wuñ ma, loolu laa am ci loolu. Parce que li ñu def ñu ngi liggéeyal parti bi, ñu ngi taxawu parti bi. Te it man képp koo xam ne yaa ngi taxawu parti bi dinaa participer ci la ngay def, dinaa ci jàpp. Ñoom nee naa leen lu ngeen di def lu ma ca man dinaa ko def te loolu laa gëm.
Mais parti bi fii man président damaa gisul lenn Comme li par responsable di wax ne président dañ leen defalu dara fii Touba seen responsable daanaka doo ci gis kenn ba.
Madame Ndiaye moom Mariama Diallo sama yaay Soda Dieng sama nit la. Déedéet, xam nga loolu it Dëgg may tuuti ma dikk tuuti ci beneen bi nga tudd Moustapha Diop. Mais Moustapha Diop dafa yàq département bi, na leer, daf ko yàq. Indi na fi ay problème yoo xam ne bu ko réglé wul problème bu ñu am moo ñu ko teg. Parce que financement yi li ci ëpp ci ñu dugaloon, xam nga tey bu ne woon rek am naa fi 100 financement du ñu am problème. Parce que boobu dinaa comprendre ne 100 financement la fi am muy 100 millions wala 80 financement muy 80 millions. Dinaa xam ne loolu la am, samay nit it dinaa mën a seere ñu leen dugale. Mais daf ñoo defarloo ay programme, ay projet yu bëri.
Ay projet yu
Projet bu ne mu ñu def ko fukki nit, projet bu ne fukki nit, fukki nit yoo xam ne des projet bu ne 20 nit, ni la projet 20 personnes, 20 personnes, 20 personnes. Tey man ma am ci lu ma junni projet, junni biir junni yooyu ñu ne cinq ca génn, cinq yooyu ku ne juróomi nit lañ la jox.
Mais est-ce que du critères yi ñu doon laajte cinq ko ci am ak yu mel noonu?
Déedéet, du loolu de. Xoolal li gën a xorom mooy seetlu wuñ sax li ñu def. Parce que projet yi tey bu ñu génnee benn projet tey koo xam ne dafa def 20 personnes ñu génne ko jox ko benn 1 million, ne ko 1 million ba boobu yow ak juróomi ak yow ak ñeenti nit yéen a ko bokk, mu des fa fukki nit ak juróom, indi nga leen problème. Parce que bu ñu génnee seen xaalis rek jafe-jafe am. Mais nga def ko tey ñun ku mel na ñun nga xam ne dugaloon nga lu mat 1000 ñu defal la ci sept personnes wala huit, mais lu bari dal na la.
Moustapha Sy loolu dafa mel ne ñëpp lañ ko financé.
Déedéet, finance lañ ko ñëpp.
Mais lim amakus ne ñu ci des amuñu ko. Yow sa bos génnagul parce que gisaguma nga fi nga woote dara ne génn na.
Mais man maa bi mu amee dafa doon jafe-jafe suñu biir kër. Parce que jafe-jafe bi mooy buñ defee junniy nit ñu ne lu néew a ci génn.
Cinq ci génn, ci des ñu am.
Cinq Loolu Loolu jafe-jafe la.
Boo muyee ko yow nga bàyyi ko. Léegi mu des beneen ci financement yooyu parce que seeni noon ñi ngi ci jóg di profité waale parce que xam nañ yéen financement yi ngeen dugaloon génnul ba ku mel ne Aïda Mbodj ñëw na mobiliser fi nag mbooloo mu takkoo takku jigéen yëpp topp si ginnaawam mu yëkkati 1 million ne moo leen ko joxel garanti ca benn banque fii ngir mu jox le lebal leen xaalis ba ñu bëgg.
Ma ne leen toog leen xaar. Mais Loolu moo ko mujj def.
Loolu waaye marqué na ci ay points nag yow.
Loolu moom yaakaar naa ku ko def Loolu moom ku ko def ci département Mbacké man nga ko roy parce que man maa fa yëkkati 5 millions joxe ko nit ñi taxaw.
Waaw, mais seen adversaire la te xam na ni léegi loolu mooy seen problème. Xam na te xam na fii metti ci yéen mu ñëw laal ko.
Mais PDS am nañ ci financement yi.
PDS am nañ ci financement yii ñuy wax, réew mi am nañ ci, yeneen parti am nañ ci, boo gis-gis am na ci. Mais financement yooyu problème bi du loolu, problème bi du ay man li sama problème leeral mooy ministre bi mu góorgóorlu ba régler situation département bi ñëpp.
Fii de situation dina naqaree régler.
Ba ñëpp jot.
Moustapha Diop am na problème moom.
Parce que nag Moustapha Diop problème bi mu def, mënut a dem Thiès yóbbu fa 300 millions, ñëw Touba joxe fi 100 millions, fan la ko teg? Dem Kédougou joxe fa 500 millions, ñëw Touba joxe 100 millions, fan la ko teg? Dem Louga joxe fa 400 et quelques millions, ñëw Touba joxe fa
Louga moom fa la dëkk, mooy baasam.
Mais nag liñ ko jox du ay Louga fa la dëkk mooy baasam, du leneen. Dañ ko jox yëfu askan wi, na ko teg ci loxo askan wi. Man d'accord maa moom ci li mu def, dama ñaan moom mu leeral ñu lan la te régler problème.
Yow est-ce que boobaak léegi jotante nga feek moom wala nga gis ko fi pour mun ko laaj?
Mais man woo naa ko wax ko ne ko ah monsieur le ministre ñun de lii, mu ne ma ah programme bu njëkk bi la.
Kon peut-être seen bos dina génn.
Kon xëy na yaakaar naa dana dikkaat.
Xam naa ni.
Mais bëgg naa mu gaaw ci. Parce que indi na problème.
Xam naa waxtu bi li des ci waxtu bi du bëri, mais lan nga ñu mën a tënkal daal ci solution ci parti bi di APR, ci naka lañ koy mën a lijjantiwaatee, organiser waat ko ba fi mu nekk nii 2017 yi ngeen di bañ ne ci la élection yi di am, su ñëwee président mën a gagner département bi? Parce que fi mu toll nii gis nañ waa bokk gis-gis ñu ngi tiitalaate di xuuxalaate di ubbi ay permanence.
Mo
Waa réew mi gis nga leen, Omar Sarr nga fële, idée nga fële. Yéen tam yéen fi mu nekk nii daanaka permanence bu leer donc mënu leen ko fee, mënuñoo xam ne xanaa du bi nekk Mbàkke.
ñooñu koy tas nañ. Déet, am nañ permanence. Bi nekk Mbàkke, Xaadim, ministre Xaadim Diop moo koy financé. Yëgoo lool.
Léegi yow fi mu ne nii nga yàpp ne lan la président war a def ba Touba xelam mën fee dal fi mu ne nii?
Mais man moom li ma gëm mooy li ma gëm mooy na dimbale responsable yi. Man loolu laa gëm.
Mais responsable bu jógee bëgg leen dimbali, ñuy jaar ne ñee jaar nii.
Déedéet, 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 ku ñëpp la xam. Na xool ñenn ñi mu wut ay ndomba tànk jox leen, ñenn ñu wut ay projet jox leen, ay programme bi jàmm na ñooy. Mais loolu lépp nag damay wax sunu waa parti, ñun ñoo xam ñooy député yi, war nañoo waxtaan nag ci loolu. Parce que nag nañ waxante dëgg, Macky Sall wax na ko màggalu Touba mu leer naa ñëpp dëkku. Nee na li tax Touba maam fi problème mooy su ma jëlee nit defal ab Lahat Seck, Moustapha Solo ñëw ne ma déedéet, Lahat Seck nga defal.
Ngal di ngeen di xeexante seen biir.
Su ma defalee Cissé Lo, Lahat Seck ñëw ne ma déedéet. Mais ngir ay coow, il faut ngeen arrêté coow yi mën leen dimbale.
Ñu dugg ci projet yi nga xam ne président dig na ko fii te digg na ko fii ci Touba te gisaguñ ko, muy autoroute Ila Touba bi nga xam ne bañ tegee xeer ba, xam naa mool ba moom seey na bu yàgg, gëj naa faa romb ba xool ko, kenn gisagul luñ ci commencé te nee nañ 48 mois lañ waxoon. Ak li nga xam ne moom moo jëm ci conseil des ministres décentralisé yi nga xam ne fu mu dem diggee fa ay milliards te ba léegi benn kii gu ci loolu moom teyul sa xel, teyul sa xel loolu yow.
Yow da may nuru opposant.
Li ñëpp di gis laax di autoroute Ila Touba bañ ko waxee ba léegi, autoroute ba bañ ko waxee ba léegi matagul un an yow Maam Thierno Faye.
Mais effectivement bokk ci parti politique de un an fan.
Ah, léegi mu mat at de te di gisaguñ ci benn birig buñ ci tegaat lu dul bañ tegoon fële.
Déedéet, déet, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Fu mu jëmee un an?
Kon boog kon maa xamul boog.
Yow élection locale rek un an lay doog am.
Mais dafa waxoon que ni liggéey bi luy gaaw lay doon.
Waa luy gaaw la, liggéey ba démarré na.
Fuñ ko démarré.
Ma wax la ko. Xam nga lan mooy liggéey bi? Loolu sax dama ci profité di wax waa Touba yi nañ def attention. Parce que yëg nañ fi mu toll nii ay nit yoo xam ne fi autoroute bi jaar, xam nañ ne fa lay jaar, ñu gaaw dafa jënd ay terrain. Nañ def attention. Parce que terrain yooyu recensé nañ ko ba pare. Ku fa jënd terrain boo dellu si waatee terrain boobu doo ci am dara. Parce que fa ngay mujj mooy kooku mën naa dem fayu jiwaat te doo ko yëg. Kon ñi jënd foofu terrain nañ ci def attention. Liggéey bi li mu démarré benn programme la. Mooy natt nañ lañu natt. Xam nañ ñi nga xam ne si yoon jaar, suuf si jaar, tëli bi jaar na ci ñoom. Mais ñooñu it fi mu toll nii ñu ngi def programme pour delloo leen seen xaalis, commencé nañ ko. Am na ñoo xam ne commencé nañ ko, am na ñuy commencé waxal ñi nga xam ne ñu ngi ci en route.
Loolu daal xam nga étude bi la ak affaire yi mel man démarrage bi laa toll fi mu toll nii.
Li ci des nag mooy mais loolu mooy xaaxumoo sànc. Booy démarré sax mais sama forage bi may tabax fii, sama forage bi may tabax fii.
Loolu kat dañoo yaakaaroon réglé nañ ko bu yàgg nag yow tamit nag.
Mais dama ne mais dama ne sama forage bi may tabax fii, sama forage bi may tabax fii.
Faisabilité bi ak fateer kii ba war a jaar ak yooyu pour ñun réglé nañ ko nag yow it.
Mais dama def contrat ak waa ji. Ñu wax ne ci 4 mois nga koy def. Fi mu toll nii dem na un mois te lekk tegagul, yow gisoo ko mu taxaw. Te man maa fay sama xaalis.
Waa léegi conseil des ministres décentralisé yi nga xam ne nag
Non, may ba ma àgg, déedéet ko da nga doylu ma ci autoroute Ila Touba.
Ila Touba bi.
Mais luñ mën a def ñoo ko la dal tane waa PDS yi.
Moom PDS moom léegi man condamné naa kuy jëlati ci ñoom ay repère ak yu mel noonu.
Non mais déedéet déedéet, da may ma Ablaye Wade.
Abdoulaye Wade jóge na fi te yow du nekkaat président ci réew mi.
Mais da may ma wax la. Mais dafa moom autoroute Ila Touba bi ci ñu ko xalaatoon ci la bokk. Ñoom wax nañ ko te nangu nañ ko ñun.
Waaw.
Mais Abdoulaye Wade bi mu jëlee financement yooyu, bi nga xamee ne programme ba ay nit jël seen financement def ci, xaalis boobu la jël yóbbu ko monument de la Renaissance. Loolu xamoo ko woon te dañ la ko war a wax.
12 milliards yi mu def monument de la Renaissance.
Fii la jóge ak yeneen yi mu def festival ba ak yeneen.
Waaw, léegi moom xëy na daa amul woon bëgg-bëgg ba jël loolu def ko feneen.
Déedéet, li mu wax, déedéet, déedéet, li mu wax moo garaaw dane.
Waaye Macky Sall bi ñëw taxaw ci kanamu ñëpp.
Déedéet, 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 li mu wax moo garaaw dane Touba benn économie amu fa bu tax ñuy def autoroute Ila Touba.
Waaw, loolu léegi jàll na. Ablaye Wade nekkatu président, dootu ko mas a nekk fii.
Non, ah kay, dañ ko war a wax. Beneen bi mooy
Macky am na engagement, ñëw teg na xeeram ne Ila Touba bi day démarrer nangam nangam, ñu ngi nii.
non, Ila Touba bi day démarrer parce que ni mu jëlee Touba defar assainissement bi ba tey, man may nekk ci commission assainissement ci mairie Touba, Ab Lahad Jaxate doon président bi, ma topp ci. Te gis nga ren heure yi bu ma saa taw nawet da nga may gis may sonn ci terrain bi, mais président Macky moo defar assainissement Touba bi.
Assainissement bi am na lu ci kalaj kalaj ba tey.
Fan la kale-kale?
Bari na zone yoo xam ne ñu ngi taa ba léegi.
Dañoo amul assainissement kon.
Bari na zone yu taa ba tey.
Mais fi am assainissement fenn taawul.
Ñaari étage ba léegi ma ngay taa.
Ah déedéet, ñaari étage moom saa yoo fa gisee ndox nag moo déet, déet, ñaari étage moom saa yoo fa gisee ndox,
Ma ngay taa. Nawet bu jot ñu daal di yóbbu ñooñu di bale tali bi, damay bañ a wax turu société bi muy andi publicité. Ñu dem di gas ay kanook ay nangam nangam mu ñëw di kii.
ñaari étage moom saa yoo fa gisee ndox nag ma ko maa koy naan.
Ndaw man di.
Ah, damaa xam doo fa gis ndox, boo fa gisee ndox rek maa koy naan.
Léegi conseil des ministres décentralisé bi nga xam ne nii nag ñaata, xawma ñaata milliards la dig région yi. Ba léegi amul kenn ku ci nga jëlagul fukki dërëm dugal ko ci loolu. Nga yaakaar ne du ci xaw a échoué tuuti? Du ñu dem a dem ba mu war a defaat élection, bilan ñu laaj ko ko du xam sax conseil des ministres yooyu lan moo nekkoon njariñ li.
Ah kay, xam nga lu nit ñi war a xam mooy président Macky dafa def loo xam ne benn président mosu ko def, mooy dem ci askan wi bokk ak ñoom seeni jafe-jafe.
Loolu kat da koo tàmm ba muy wut réew mi.
De xool, dama lay nettali rek. Fi ne tey jii sama tool yi, sama daara ji, fi ne nii ñi fi nekk nekk gi may nekkandoo ak ñoom dafa neex ci ñoom, parce que dañuy yëg ne maa ngi bokk ak ñoom, partage ak ñoom seen jafe-jafe.
Ba muy wut réew mi la miinoon loolu. Mais loolu sànq yaa ngi may wax ne ma léegi référendum bi nag ñaata la ñu mën a coûter ci ay milliards. Mais conseil des ministres décentralisé am nañu ne lu bari lay coûter état bi ci xaalis.
Déedéet, ku tiwul dara.
Ministres yi fa ñuy nekk, fa ñuy loger, ñaari fan yañ fay nekk, lan fay joxe ci militants yi ci xaalis.
Ñu ne bi mu ñëwee fii, déedéet, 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 ñëw na fii Mbàkke kon Jurbel. Man de fii ma toog di wax ñaari dërëm boo xam ne jot naa ci, boo xam ne pour ñu teeroo ko wala yëguma ko, gisuma ko it, kenn teg ko ci sama loxo.
Kon daal nga bëgg a wax ne ba kii wuñ ci dara.
Man la ma ci am mooy man gis naa ne président mi ngi ñëw, Abdou Lahad Seck en tant que responsable, en tant que député, ma jël sa mobilise samay nit dem teeru jóg defar samay tiset.
Non, dama ne mag du sëgg ci yàlla naa dee.
Defal naa ko non non benn conseil des ministres bi mu doon def, conseil des ministres bi mu doon def, déglu, conseil des ministres bi mu doon def Fatick, bi mu doon def Kaffrine, demoon naa, am naa fa yaakaar naa lu mat 4 jours.
Leer na ne fu président di ñëw moom militant yi duñ jël seen passe bopp dem di ko kii. Dañ leen di jox xaalis ñu dem defar lu ay t-shirt, defar lu nekk lu nekk pour dem. Loolu xaalis lay coûter yow tamit.
Mais conseil des ministres bi ma demee, man waa Kaffrine ku ñu wax Maodo Sarr moo ma jël engagé ma, jëlal ma, yóbbu ma, jël ma fañ may def. Te ñu bëree bëree bëri moo leen jëlal hôtel. Te lu baax mu def lu rafet, maa ngi koy nuyu ci loolu di ko sant.
Kon daal ñàkkuñ ci dara, ñàkkuñ ci dara kon.
Gisuma ah Maodo de ñàkk na.
Waaw, ginnaaw ñàkk xaalis googu nga xam ne nee nga ñàkkuñ ci benn dërëm, fu président dem, ministre yëpp ak état bi déplacé ak say militant dem am fa 2 ba 3 jours, nga ne état bi ñàkku si dara.
Mais xanaa xamoo dafa bàyyi bi sa télé bii, sa télé bii.
Léegi kon ginnaaw ñàkk giñ ci ñàkk dara, léegi kon milliards yi mu ci digg askan wi boobu ba léegi am faloo ba tey 3 at daanaka, te benn région commencé gut ci ne lii ci conseil décentralisé bi ci la jóge.
Mais ma ah kay commencé nañ bu bari, mais dama lay jox exemple.
Kan ñan la?
Xanaa xamoo ne conseil des ministres bu amee fenn, sa télé bi yow soo bëggee publicité rek may woo Sadaga sa waa may waa honorable, mais dama laa bëgg a may tiset, nga defar say tiset jox ma, def ci sa logo, defal ma sama Sadaga ci digg ba,
Waaw, ñun dëkkuñu Sénégal moom tax li ngay wax saa dàgg xamuñu ci dara.
jox ma sama kii nangam.
Seen li ngeen di def lépp daal dañ leen koy may kon.
Mais da yow xam nga ne am na société yoo xam ne dañ koy def, may ñu lu jëlee ay kaar dafa am, mais publicité yi nit ñi ko bëgg.
Dañ leen koy may, waaw, kon noonu la. Xam na yooyu société ñoo gën a am xaalis sa war a maye.
Ah déedéet, ah kay, fi président de la République jëm ku fa say yëf am da nga feeñ. Mais yow yaa ngi nii tey, yaa ngi nii ñuy toog fii doog ñu toog nii, mu wër la télévision bi lu mu gàtt gàtt ay nangami junni nit da koy seetaan.
Waaw, moo tax ma jël sama logo, xam naa waaw loolu mën naa nekk kon.
Moo tax nga def sa logo bi def ko. Mais tey ñaa nangami junni nit yooyu da nga daal di comprendre ku gis logo ne ah mais lii lan la, commencé xool xanaa mbër mi nga xam ne jàngul sax mi ngi koy lii.
Kon daal ñàkku leen ki dara kon, mais xaalis ba ngeen fa digg askan wi lañ bëgg daal moom ñu gaaw ci kii rek ba mën a law, ñëpp mën cee jaar di jot.
Non non, loolu moom projet boobu dafa garaaw.
Yow léegi tey jii ku la ne woon defal ma bilan Macky Sall 2017 jot na, ñu ngi jëm élection, lan ngay def bilan?
Mais projet boobu, xam nga projet boobu ñaata at la? 20 at. Li nit ñi xamul, projet bi, programme bi 20 at la,
20 ans.
20 ans,
Loolu baax, 20 ans moom du ko bu am ñaari mandat sax bu ko fi amee tax mu def 20 ans.
20. Loolu may wan ni la Macky Sall am na ambition pour liggéey réew mi, parce que moo tax mu teg Man de fi mu toll nii may wax ak yow nii, su ma xoolee ne fi mu ne tey ba wóor na ma ne su ma wóoree ne sama mandat ci lii lay yem, du ma fa teg projet boo xam ne pour ñaari mandat la.
Deful. Kon daal président politique kon réew mee ko ñor.
Pour réew mi ko intéresse.
Waaw loolu.
Tey xëy dañu koy wax de, xam nga lu ñuy wax, xam nga lu ñuy wax.
Waaye yéen ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne ay député ngeen nekk fii, yéen cinq député yii, askan wi yëpp maasandoo nañ ne Ah waaw, parce que askan wi ci askan, xam nga ñun askan wi la ñuy waxal te daanaka buñ dañuy dégg ci ñoom rek ñoo tuxalaat ci yéen.
Mais yow cinq députés métti na di. Waaw, ñu ne la
Ñeenañ yéen daal seen benn mandat bi sànni taaj la doon, bu yeboo li ngeen ci bëgg a lekk ci xaalis, li ngeen ci bëgg a am ci askan wi ñi ñoo koy wax.
loolu ñan ñoo koy loolu ñan ñoo koy wax? Askan wi wala wa
Tey ba defoon micro trottoir dem dugal ko ci émission bi ngay xam ba xam li askan wi wax. Nee nañ daal mandat bi lii ngeen am nii sànni tàcc li ngeen ci bëgg a def lépp bu yeboo ngeen def ko ci, ndax du nit ñi duñ leen falaat.
mais defal ma ko, defal ma ko dama xam nga loolu ñaari problème rek la.
Te yow mii di wax ak man xam nga lu mel noonu.
Déedéet, loolu ñaari problème rek la. Ñaar rek ñoo ko wax. Kenn ki mooy ab opposant la bëgg a ñëw fi ñu toog kepp. Keneen ki nag mooy ci sunu parti la bokk bëgg a ñëw fi ñu toog.
Kon daal def ngeen lu nga xam ne yaakaar nga ne ngeen am ñaareelu mbaa.
Non non, man moom dama la koy wax fii mu leer. Fii ak maa ngi bëgg a doon député, Sëñ Touba di ma ko def, te loolu leer na ma. Xanaa kay ma bëgg a bañ a doon, waaye boo ko bëggee doon, parce que man ñii nekk Touba yépp di politique
Loolu da ngaa relever défi moom. Parce que bu nit ñi ne du ngeen yéen cinq députés duñ ci falaat kenn, liste buñ nekk duñ ko def.
de, man ñeme naa ko.
Yow nga taxaw ne di nga faluwaat assemblée, kon da ngaa bëgg a relever défi kon.
Man damay yëkkati sama loxo, man damay yëkkati sama loxo fii ak maa ngi bëgg damay doon. Sama liste APR bi fii ak maa ngi ciy bëgg dugg dama ciy nekk. Kenn mënu ma koo génne, kenn mënu ma koo tere, ndax maa ko moom.
Waaw, léegi ñu jeexale ci tuuma yi ñi liñ lay joxañ baaraamu tuuma. Ñu ne Macky Sall yow daal daanaka daf laa interdit audience, daanaka bu ngeen gisee ren bala ngeen a gisati déwén mu ñëw Touba mooy tax audience boo xam ne ñëpp ca sumbax loolu mooy tax nga gis ko, loolu dëgg la.
Man de loolu sant naa ci Yàlla, ndax koor gi paase ci biir koor gi wax nañ téléphone ñaari yoon, invité dama ci ndogu benn yoon, te ndogu boobu it man la ak moom ak Aliou Sow député
Aliou Sow bu PDS.
bu Ranérou, déedéet bu Ranérou. Keroog bi may dem sëñ Modou Diop mii toog mi ngi woon sama oto, Pape Seck bi nekk RFM moo ma dawalal. Kon loolu moom ñeneen lañ koy waaye du man. Ba tey fi mu toll nii la ma war a jëfandikoo moom maa ngi ko jël. Tey nag nañ xam ne feccum gone bu neexee ma yaay jaa jàpp ca bagg ya. Te gis nañ ne fii li fi doon li may def ci département Mbacké ñi ko fi def bari.
Waaw, kon
Man daal li may ñaan mooy ñiy coow nañ ànd ak seen leader ñëw def li may def.
comme gumba neex na baat jant sona peut-être di nee ngeen di nga am ñaareel mandat, ñun ñi ngi toog di xaar ba booba incha allah.
Non, man moom awma problème ci loolu. Xanaa kay li may wax mooy nañu respecté député yi, nañ leen respecté, jox leen cër, parce que mënuñoo lijjantee lijjantee lijjante ba nangu seen mandat yi te ci yokku, ndax dañ leen a fal 5 ans.
Salaire député yi sax ñaata lañ?
Lu tuuti la, bariwul, mais déet 800 ke bu ma ko amoon sant Yàlla.
1 million 800 wala 1 million 500 kon.
Déedéet, 500 ke bu ma ko amoon, barke sëñ Bamba matu ko.
Ah, 1 million 600 mat na ko. 1 million 300.
Waaw, loolu du dara, yaa ko wax de, waaye loolu du dara de, mais waxuma ko de, yaa ko wax de, waaye loolu du dara
Ah waay waay, loolu salaire la ci réew mi de. Loolu balaa jeex day yàgg sax ak carburant ñaata, téléphone ñaata.
de.
Loolu nag lañ bëgg ngeen di ko séddoog, ngeen koy séddoog askan wi nag.
Carburant 300 litres kese la, carburant 300 litres kese la
Ak ay opportunité yim lay may.
de. Loo fa am beneen bi nga wax téléphone fu ñu ko jëlee?
Ah, joxuñ leen ay crédit ak affaire yu mel noonu.
Déedéet. Te que crédit yooyu président bu njëkk dañ ko doon def parce que waa PDS dañ doon yàq. Macky Sall ne crédit boobu kenn du ko def ci téléphone, ngay buuse di dem ci bureau ba lañ koy def,
Ci assemblée.
ca assemblée ba, ci sa bureau lay nekk. Ku mel ne man nga xam ne doo fa toog lu bari, doo woote, da ngay jëndi crédit.
Ñu ñëw ci question yi nga xam ne nag personnellement yow sa vie ci lañ la koy laaj ak yu mel noonu. Moom Abdou Lahad Seck Sadaga, lan mooy ay qualité am?
Xanaa bëgg sëñ Bamba te di ko liggéeyal,
Lan mooy sa ay défaut?
xanaa naqari deret.
Ah, da ngaa naqari rek.
Waaw, loolu moom sama cat la ak bañ a tooñ.
Lan moo la gën a naqari ci sa àdduna?
Li ma gën a naqari sama àddina, xanaa président Macky Sall doon président de la République te sëñ Alaaji Baara ak sama yaay fekkewu ko.
Loolu ci gën a neex.
Li ma ci gën a neex mooy dellu gi ma dellu assemblée nationale te ñu génne woon ma fa.
Yan kàddu ngay tëjee émission bi? Ñu ngi may signalé que ni jeex na.
Xanaa sant la, gërëm la ci taxawaay bi ak sa caméraman, parce que lii nga def lu am solo la, parce que wan askan wi li xew ci àddina bi. Sant nañ leen, sant it mboolem ñuy seetaan ak ñi nga xam dañoo séq ak ñoom daara ji. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant it responsable yi jàppale ak soppe yi, waaye di santaal it suñuy noonu, ndax ndimbal lañ ci ñun, ndax buñ fi nekkutoon duñ góorgóorlu.
Kon ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant la gërëm ci sa disponibilité tamit ak yaatu bi nga xam ne yaatal nga ñu ko fii ci Daaru Salaam nan Polle ak mbooleem ñu fi nekk, kilifa yi, sëñ Diop ak donga yeeg ñëpp ak soxna si. Ah, fàtte woon naa ko, yaa ngi ak ñaari soxna, nee nañ fan yi takk nga ñetteel, loolu dëgg la?
Déet, bu muy indil problème. Fi toll nii 4 heures jot na.
Loolu ñun dégg nañ ko bi ñuy ñëw, ñu ne daal takk nga ñetteel, ñun bu ñëwee sax lañ fi fekk seet beeg yooyu, peut-être dafa nekk Dakar.
17 heures jot na.
Kon
ngoon jot na nga naan ma fi ak takk ñetteel nekkoo fi.
Ñun daal dégg nañ ko.
Tëkkuma ko it.
Waaw, kon yaa waxal sa bopp, takkoo ñetteel.
Bëgg naa ko nag, waaye dama la koo déy.
Kon kay mooy am nga rek yow. Boo bëggee mooy am nga.
Bëgg naa waaye dama la koo déy.
Loolu nànk lañ koy wax bala ñu ñoo ñee di dégg. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne tam yéen a ñu doon bàyyi xel ci seen émission Zone 28, leen di daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.